Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesre. Ñu dem ci dernier sujet bi nga xam ne daal, ginnaaw bi nga xam ne làmb ji, ministre de l'Intérieur daal jëloon na ay dogal téye ak njabootam gi doon yor sécurité bi ba keroog ñuy xam nan la ñuy defaraatee làmb ji. Am na ay waxtaan yu judd ci diggante CNG ak promoteur yi. Ginnaaw nag ba ñu génnee ca loolu ba yaakaar di judd, am na kàddu yu Gris Bordeaux ak Buur yëkkati, Alaaji Mouhamadou Diouf, ñu déglu dellu si waat.
Nañu gën a concentré wu, ndax lii moom day tax Sénégalais dootuñ concentré làmb. Amatul Sénégalais buy toog këram dimanche añ sa ceebu jën ba pare di seetaan làmb. Promoteurs yi nañu gën a yokk Ndax 20 000 personnes, 20 000 personnes lañu wax.
Su ngeen réglé wul, dañuy tëj. Su ngeen réglé wul, dañ koy tëj. Ah, maanaam comme si c'était.
Non mais Arrogance boo xam ne.
Waaw. Arrogance
Ku wax li?
Non.
Mais ah, ñoo ñoo commentaire yi.
Beaucoup de chroniqueurs.
Waaw, dama ne la.
Xoolal.
Mais su ngeen réglé wul,
Xoolal.
Dama ne la. Déglu Ma.
dañ koy tëj.
Day Wuyu ma, wuyu ma.
Lamb ji lan la amal njëriñ? Attention. Attention, Diomaye est le cinquième président de la République du Sénégal.
Dama ne la Lamb ji.
Lamb ngi fi avant Léopold. Diomaye dafiy jóge, lamb daf fi des.
Lamb moom, ma yëgal benn affaire.
Waay.
Yeah.
Dañ ko fi fekk, dañ ko fi fekk. Ak koo mën a doon, lamb moo mag ñëpp. Moo mag ñi fi nekk nii.
Waaw, loolu
Te dañ ko fi baax. Lamb moo defar boppam.
Waaw.
Boo ko fi fekkee, ñoŋal ko.
Waay.
Boo ko mënul ñoŋal, bàyyi ñu doxal. Mais waatal naa la ci Yàlla. Li buur wax léegi.
Mënuñu fee waxat lu ko raw de.
Li buur wax nii. Maanaam man gis naa ci madame la ministre benn autoritaire boo xam ne. Non, man xam nga man damay wax mbir mi selon li ma gis. Ak maanaam xam nga maanaam nga invité ay kilifa. Kilifa nga certes, mais ay képp ku fa nekk kilifa nga. Mais day wax ci benn ton boo xam ne.
Benn ton bu
Mën naa la wax, c'est trop autoritaire. C'est à déplorer. Man bugguma loolu ci kilifa. Man yu mel nii, si ça se répète, c'est la dernière fois may toog ci jotaay yu mel nii. Démb dama génn ak xol bu tàng. Parce que xamul tax, parce que ministre bi suñu jigéen la. Mais kilifa la. Kilifa du dungaaral. Te nga invité ay kilifa ñii say.
Di jaay dame de fer
ñii say waa yaa ngi toog a say càmmeñ, yaa ngi toog a say lii la et puis Même le xaw ma commandant, xaw ma di wax ci yeneen sujet, muy waxee façon boo xam ne dama woor.
Mën a ouverture, waxtaan.
Dama gis suma bopp. Comme que ñun ay ndongo daara lañu.
Waaw.
Dañuy gérer. Mais tey doo invité ay Commandant, doo invité ay kilifa.
kilifa.
Nii laa waxee, elle sourit même pas. Mais boo da ngay sourire. Ñun.
Mi ngi noonu loolu nag, ginnaaw bi gars yi nekkee promoteurs yi ak CNG ci nan la ñuy def ba defaraat làmb ji, ñoom ñi bëgg a retraité ci làmb ñu ñoo man daal Assane daal seen jotaay bi li ci wala bokk man li ma ci jàngat mën naa nekk mu nekk njuumte, mooy jotaay bi yàqaat li gars yi di defar lay nuru. Waaw, digal dugal nañu yoo xam ne daf mel ni ministre bi daal am na lu naqari ci moom, muy ndaw soow si nga xam ne moo jigee sport.
Waaw, am na solo son bu.
Waaw.
Xam nga dañu naan tombee waral ay gaaf. Am ñu tudd barke. Mais Yàlla dafa dogal ñoom ñu yàq làmb ji. To yàq làmb ji, toog ci seen plateau yooyu yàq làmb ji.
Waaw.
Toog ci seen plateau yooyu wax lu leen neex ba làmb ji yàqu. Ku ci demee ni doomu Gaston Mbengue tëgg ab journée ba amul, mu tëggaat ab journée 4 avril.
Waaw, le 24 bii journée am dafa yàqu.
Waaw.
Bi ñu génn.
Mu tëgg beneen 4 avril Moom it muy wër plateau yooyu yëpp, gars yi bu demee ñu sarse ko. Di ko dóor ci kaw gouvernement bi, di attaquer gouvernement bi. Gars yi ñi Makan Mbeng demal ci plateau yi nga xamante ni Sénégal dong nga leen tax a jóg. Nga wax fa sa soxla, wax ak ministère bi. Muy plateau bu Solution TV. Makan Mbeng solo daalam ñëw toog fii wax ak ministre bi. Wax di yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci làmb, liñ bëgg a soppi ci làmb ak drapeau bii mu tëgg, mi ngi ko tuddee réewi Afrique yi.
CEDEAO.
CEDEAO. Wax ci lu am solo, ñu xam ni kat Makan Mbeng mii doon ko yàq làmb. Te bis ko jàppalee fa baayam yóbbu woon làmb ja, dana ko yóbbu fu ko raw. Kilifa yi dégg ko, ñu xëyaat ñun ñi tegaat ko naqarlu li nga xamante ni mooy yenn plateau yi nga xam ne dañuy laa si defi gouvernement bi pour làmb yàqu. Ndax ñu mën defar làmb duñu waxee noonu.
Dëgg la.
Bañ daan defar làmb, ñun gis nañ plateau yi ñu daan def. Ministre yi fi aw bari na, ñoom Matar Baag yépp gis nañ taxawaay bi ñu amee woon, ñoom ñii di wax, bi ñu amee woon ci wetu ministre des sports yooyu. Di leen yëkkati, di leen kaasal, ku attaqué sax ñoom ñoo jóg attaqué la. Kon tey ji bu ñu demee ma Makan Mbengue dëgmal ab journée boo xam ne ñun ñëpp taxaw nañ ci, ñun ñi nga xam ne suñu yoon nekkutoon ci taxaw nañ ci pour journée bi ñu sowee ko. Ñu dem ministre bu waxtaan ak ñoom ba d'accord ñoom ni leen dinañ leen jox de ministre de l'intérieur yëpp tijji nañ làmb, dinañ leen jox kayit bi nga xamante ni mooy firndeel ni mën ngeen a continuer tëgg seen làmb après Korité gi. Gars yi taxaw di si xëppaat suuf pour la 4 avril bi daal, maam làmb daal normal a gut, ndax gis nga ña ngay attaqué ministre ba, ña ngay xuloo.
Te ñoo doon wax naan nañ ubbi, nañ ubbi.
Fi mu ne nii doxin wi ñuy dox, daanaka ministre bi mën na see taxawaat ni nañ xaar ba jàmm am 4 avril bi, pour 4 avril bi mën a.
Maanaam Makan lañ bëgg a yàqal.
Pour Makan mën a bañ a tëgg 4 avril.
Waaw, bul fàtte nag Makan bi ñu ko invité nee na am na ci ñoo xam ne boo leen joxul duñ la waxal.
Yow xam nga ni son yi bu fekkoon réew mu normal, plateau yi leen dong la ñuy waxtaane 4 avril, combat bu mag bi Makan Mbengue tëgg. Fan nga kan ngay dégg si plateau yi mu toog naan Makan Mbengue moo tëgg Lac de Guiers 2 ak Ada Fass 4 avril? Suñ bis boo xam ne suñ bis indépendance la. Ba kan nga mas a dégg mu wax ko?
Waaw, ñoom pourtant daaw ñu def nii Gaston.
Dañoo lànk.
Lu xew kon ñu def nii Makan?
Non, Makan dafa yàgg si système bi, xam ko si suuf la nekkoon. Baayam daana ko jox loo xamante ni daana xam ni mi def ak ñoom, xam na lépp. Mu ñëw ni leen lii duma ko def léegi, ku liggéey fayeeku, ku liggéeyu doo fayeeku.
Waaw.
Ñu ne ko loolu nga bëgg mënta ne, dañoo bëgg di fayeeku te duñ liggéey.
Maanaam bi fi bàyyam dina xam na lépp.
Xam na lépp.
Léegi nag bi mu ñëwee toog mu ni lii day dakk.
Waaw, nañ liggéey, ñun ñu leen ñu liggéey.
Combat bi de kenn jaayu ko daanaka.
Kenn jaayu ko, mais dana jar de. Waaw. 4 avril bii de dana tëgg te incha allah kilifa yi dinañ ko seetaan, dinañ ci jàpp. Waaw, te mënuñoo wax bañ ajaat làmb ji, làmb ji danañ ko aji force.
Waaye ñii moom lii taxawaay bi yàq la moom.
Taxawaay yàq làmb ji la, mais du yàqu de. Waaw, joxe hélas.
Alaaji, comme ni ko Assane waxee, defe naa Makan ginnaaw daal taxawaayam bi ci solution am ba kilifa yi wax dëgg Yàlla ci suñu xëy na barke plateau bi. Ak ñoom it dox giñ ci dox daal. Jàmm am na, waxtaan nañ ba jàmm am. Ñii daal ku déglu seen plateau bi dafa mel ni yii fi da leen a naqari. Waaw, ndax lu ne wax nañ ko ministre, gis naa békaay naan waaw di jaay affaire dame femme d'affaires. Maanaam ministre bi en tant que ministre des sports boo xam ni moo la jiite.
Waaw, ministre bi de mi ngi liggéey, macha allah, ñu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko taxaw ko, jàppale ko, dëgëral ko. Ñii nag li ñuy def ni système la rek, maanaam dañuy nappe.
Ku ñu napp ministre bi?
Waaw, dañu bëgg bu arrière ministre bi laay ñëw ba pare.
Ah, acca acca.
Dañu bëgg bu reculer ñu placé wu.
Placé wu.
Maanaam occupé yenn poste yeeg ministre bi di leen jox nopp ñu koy sol. Loolu la ñuy wër quoi.
Ndaw si de.
Maanaam bu fekkee ne bi nanguwoo loolu, dinañ dem ci plateau yi, danañ la yàq. Donc fekk ñu ngi koy yàq rek, ministre baa ngi doxal. Waaye bés bu ñu toogee ba jekki-jekki nangu leen a déglu ñu koy waxal ba noppi naan moo baax ak moo kii, bu yeboo xam ne mi ngi ci mbedd gaaya.
Mais dem ci plateau bi di la yàq, réew mi am na yoon, Alaaji.
Yaa ngi dégg.
Nit dooni ko.
Waaw, non, xam nga bu demee ci plateau, ministre bi ku ko dem ci plateau yàq ko wax yenn yi, dina la yóbbu ci yoon léegi.
Waaw, moom laa wax, moo tax ma ne yàq nit ki réew mi am na yoon.
caaxaan yooyu Caaxaan yooyu ñu nekk, nit ñi newuñu ci.
Vraiment.
Xam nga làmb, damay wax ne ñi ciy dund ñoo ko gën a bañ.
Ñi dund ci làmb ñoo gën a bañ.
Ñun ñii nga xam ne dunduñu ci ñoo gën a bëgg làmb. Ñi kenn bëggu ci làmb, seen bopp lañ bëgg.
Ñii?
Waaw.
Pourtant nee nañ ay làmb.
Parce que ñun bi làmb nekkee ci jafe-jafe, dañu wut xalaat nan la ñu war a génnee ci jafe-jafe ji. Ñu ne nañu dindi yenn yi nga xam ni ñu ngi ko ciy dugal. Ñun saa yi ñu toogee, danañ toog kaasal Mbër yu ndaw yi. Ne liñ leen di fay jaaduwul. Saa yu ñu toogee dinañ wax ne mbër yi, liñ leen di déclarer lool nay nekk loo xamante ni bi dëgg la.
Oui.
Yaa ngi dégg? Saa yu ñu toogee ñi ngi wax loo xamante ni bi lu jëmee làmb kanam la, mais ñii li ñuy wax lépp lu leen jëmee kanam la. Assane junj na ko léegi ci mënuñoo toll fii ngay def plateau làmb te événement bi nekk ci kanam di 4 avril, nga xam ne làmb dañ ko sanctionné ba mu war a dellusiwaat.
Waaw.
Defoo loolu priorité.
Dëgg dëgg.
Comprendre?
War a sant kilifa yi ko wàccee.
Dëgg dëgg.
Sant leen, gërëm leen.
Waaw.
Te xam ni bi ngeen xëccoo dafa am lu fa xew. Ñi ngi ñaanal ka génn àddina, sunu borom xare ko àjjana. Ña ca yàqule ñi ngi leen di ñaan sunu borom may leen xolub muñ. La ca yoon di defit def ko ca, buñ koñ ca jàpp ñu teg la ci yoon, teg la ci fi nga xam ne moo lañ war a teg. Làmb nag, yoon wi nga xamante ni bi moom la doomu Gaston bi jël nii, mooy yoon yi nga xam ni mooy mujjut làmb. Làmb nii la war a mujjee, te lii mooy suqali làmb. Xam nga mooy Waaw, jub jubal jubbanti dafa war a dugg ci làmb ji bu baax a baax.
Jub jubal jubbanti.
Parce que làmb ji jub jubal jubbanti googu dafa newutoon.
Nekk foofu.
Maanaam ni ñu doon doxalee du noonu. Comprendre ko?
Oui.
Am na pratique yoo xamante ni bii baaxut. Dañu defe ne day doxal sport, mais du doxal sport bi. Tey jii bu ñu demee ba làmb ñu war a teg yenn jéego yi, xam nga la moo tax mbër yi pare na saay boo defee chronique wax benn mbër, critiquer ko, mbër mi dal ci sa kaw. Xam nga lu tax? Parce que mbër mi day xam ne dalaa joxut xaalis ngay dal ci kawam, mais kii lim lay li nga koy tagg nii da lay jox xaalis moo tax. Mbër mi loolu lay xam.
Dégg naa la.
Yaa ngi dégg? Mbër mi dafa xam loolu quoi, xam na ni critiquer woo ko objectivement.
Da nga ko critiquer parce que dañ
Maanaam da nga ko critiquer, c'est parce que tàlliwut.
Xam naa li nga wax.
Waaye du ay man-manam. Yaa ngi dégg?
Xam naa li nga wax.
Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème. Léegi nag bu ñu demee nag ba nga xamante ni tey pour ñu mën a chroniqueurs yi am liberté di wax ci mbër yi tranquille, di ci expliquer, comprendre nga, day nekk loo xam ni Lu naturel lay doon.
lu naturel lay doon.
Nga xamante ni bi yenn yi pratique yi day génn ci làmb ji. Bu ci génnee rek nit ñi naturel.
Oui.
Comprendre nga xam ne bu boobaa booy wax ci nit ki di nga wax ci moom ne kii lii mooy ay qualité ak ay défaut, mais par exemple nga ñëw naan kii dafa am défaut nii, défaut naa, te défaut yooyu yëpp du défaut, poos bàyyi défaut.
Poos Ñàkk.
Dëgg la.
Daa tàlliwut rek, loolu mooy défaut bi.
Pourtant nag Makan juñu na loolu.
Waaw.
Juñu na ko ci côté.
Yooyu mooy mbir yi. Di wax ni daal en tout cas di wax ni ñii moom lii ñuy wax ni yëpp pour napp ministre bee leen tax a jóg.
Te it maanaam
Parce que xam naa leen nag, xam naa kii façon bi ñuy def quoi. Façon bi ñuy def nii. Pour napp ministre bi leen tax a jóg.
Waaye lii moom napp la. Napp la moom.
Non, léegi nag di wax ministre bi daal di ko wax ne ko fi mu nekk foofu la. Waaw, bu nangu benn chantage.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Làmb ji ñu jëm tamit, Assane, munuñu ci dara parce que réglé wuñ ko.
Peuple baa ngi ci ginnaaw.
Waaw, làmb ji de.
Bu dee nag dañ cee am jalousie, c'est parce que ñoom ñoo dañoo jaakaaroon ni ñoom ñoo war a ñëw ñaan ministre, ministre may leen far yëf yi jaaree neneen.
Làmb RTS.
Ñu bëgg a wax ne baaxut, lu ma réglé wut baaxut, loolu àddina du noonu. Da ngay réglé say morom di réglé.
Waaw, dëgg.
Te làmb Baaxut.
Waaye lu ma réglé wut rek baaxut.
Da ngay réglé say borom di réglé.
Quand même.
Say morom réglé, ñëpp war di réglé. Te làmb ji même gaa kii den fee makan den fee bàyyi ak seeni site dem sa RTS.
Waaw.
Signé ak RTS ànd ak Pape Alé di si liggéey.
Ñëpp a koy seetaan incha allah.
RTS lañ koy Gaa yi Gaa yi nekk naa si nañ ñëw fii.
RTS danañ ko seetaan. Nit ñi dinañ ko seetaan. Ba mu demee ca RTS booba la dem ca télé bu mag ba.
Boobu la pare pour régler waat làmb ji.
Macha Allah.
Dem ànd ak RTS régler làmb ji.
Dañ dem sa ñëpp a koy seetaan bu soobee
mu tegu si yoon. Ministre bi lim si wax ne dañu daa war di ngaa ñaaral fu mu toll.
Waaw, de mu ne et puis xoolal mu naan lu tax reetaanu Gris Bordeaux, lu tax ministre bi di toog di ko rek.
Mais Gris moo dàq fa ñoral ñëpp.
Waaye mais lan mooy reetaanu? Yow déglu woo wax, yow dem ministre bi daf fa ñëw pour ree la. Daf fay ñëw pour di ree, mu naan un peu de sourire. Lu tax muy ree? Yow kii di ñëw di wax ful la nga ne na ree. Loolu la wax.
Waaw, dégg naa ko.
Dama ko fàtte.
Dégg naa ko.
Ok, Assane di ko indee baax na.
Mel ni ay reetaan ak fii.
Waaw, ministre bi ay reetaan ko fii ni mu naan dafa war di ree.
Kon day mel ne da leen di tooñ sax, da leen di kokkali. Tëj seen làmb, tëj seen làmb di ko tijji di leen reetaan.
Maanaam genre giri ci boppam. Xam nga lu ñu waroon def? Parce que Sénégalais yi nag fàtteeguñu keroog bi booy yi dee ñu def seen conférence de presse, jël position féete nguur gi.
Waaw.
Loolu nañ xam ne booy yi fàtteeguñ ko.
Kenn fàttewu.
Kenn fàttewu ko. Maanaam Sénégalais yi dañ leen a bàyyi nii rek, mais fàtteeguñu bi ngeen jëlee position.
Non, moom sax bon nañ ko rusee sax kii yoom quoi, ma frère sœuram bi patriote la, macha Allah, député la.
Ah mais moom léegi moom du rus Sénégalais.
Nañ ko rusee non ci loolu. Nañ ko Non, waaw, dama kaa rus quoi, sœuram bi.
Kon yow li wax yëpp da ngaa rus sœuram.
Xam nga sœur bi moom jàmbaar la. Waaw, macha Allah.
Waaw, tax waxu ko dara.
Ci député diaspora bi la bokk quoi, moo tax moom.
Ay conseil Ay conseil la leen jox de, ay conseil dong la leen jox de.
Waxuma ko dara.
Bu doon toon loolu mun na paaje ko, mais ay conseil rek la leen jox nii.
Aywa.